Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Loolu moom erreur du ko weesu. À mon avis, gis naa ne beaucoup de Sénégalais, plus précisément les Diourbellois, dañ koy def. Dana ngay gis ku màgg ba nekk majeur, ñu koy doog a déclarer, muy ñaan ay audience, di dem tribunal pour lijjanti ay papier. Loolu gis naa ko ba tàyyi.
Problème yooyu noonu moom maanaam lëmbee na Jurbel, parce que muy man ak samay morom, ku ci am pièce, des fois nga dem ñu ne la sa pièce baaxul. Wax dëgg fa Yàlla, war nañoo xoolaat maanaam nan la ñuy mun a def ba nit ñi am seeni pièce ci normalement daal.
Bari na, bari na, bari na, parce que des fois urgence day am, ñu jékki-jékki soxla la ci benn liggéey, laaj la carte d'identité, wala nga war a voyager wala yu mel noonu, ngay nekk di doog a lijjanti ay extrait de naissance, war a doog si am carte d'identité et tout. Donc loolu moom erreur du ko weesu.
Waaw, man ci sama xel mu gàtt de, pour man, comme mairie bi nii, comme ni gars yi di amee kayit nii, bu fekkoon ne mun nañ ko def ci ay machine daal, bu boobaa yaakaar naa jafe-jafe yi dina wàññeeku bu baax daal ci doomu Jurbel waaye daal. Parce que des fois nga gis fi benn jeune bi nga xamante ni day jàng jàng ba war a def bac, bac ñëw ñu ne ko say problème papier et cetera ak yeneen i affaire daal. Moom daal problème papier daal sonal na jeunesse su Jurbel daal. Wax dëgg fa Yàlla, bu ñu si mënoon a dimbale daal, dinañ jël daal.
Bëri na, bëri na. Moi man sax gis naa ci ay témoin, mën naa si témoigner quoi, parce que am naa benn copain boo xam ne nii ren la waroon def licence, mais problème boobu la jànkonteel, parce que dafa dem ba déposer ay papiers am, ñu sélectionné ko licence. Léegi si lañ doog a gis ne extrait moom baaxul quoi, numéro registre am baaxul, dañ ko falsifié quoi. Te noonu la ñàkkee ay études am, noonu la arrêté ay études am. Te loolu vraiment Diourbel moom war nañ ci wax, war nañ ci wax vraiment, parce que c'est honteux ngay jàng ba nekk mag, yaakaar say diplôme et tout, jékki-jékki ñu ne la li nga jot a am ci diplôme lépp baaxul, parce que registre bi la enregistré baaxul et tout, donc.
Parents yi moom dañ cee war a jug, ñoom tamit ñoom am nañ ci part de responsabilité, parce que soo amee sa doom moom, wax dëgg fa Yàlla, war nga ko mën a déclarer sax avant tudd bi. Waaw, jug si, ndax problème mu këyit moom am na. Balaa nga kaa xam nag nga am problème ci këyit, ci ngay door a xamee ne problème mu këyit yi maanaam nekkul li nga xamante ni lu yomb la daal.
Yàgg nañ ko wax, yàgg nañ ko wax. Diourbel ñun dañu xaw a nekk en retard, parce que boo xoolee yeneen raison yu bari bari bari, seen état civil, seen état civil yi dañuy enregistrer seen i kii registre ci ay machine wala et tout. Donc ñun bu fekkee Diourbel ñun ay papier lañ yore. Récemment rek gis naa benn déménagement bu ñu def waa état civil de, am na ci ay lor-lor yu bari, parce que dañuy déménager wu di yóbbaale ay carnet, carnet yi di dagg ci yoon bi, yenn yi di wadd et tout. Donc loolu erreur la boo xam ne nii aussi tamit lu waroon nañ koo xalaat avant loolu yëpp di ci am et tout.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.